Choumi TV mi ngi leen nuyu, sama gars yi. Choumi TV mi ngi leen nuyu ñëpp, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama vidéo bi fekk na ñëpp si jàmm. Mais kon naa encore une fois di leen rappeler, surtout yéen ñiy door a ñëw chaîne bi, Choumi mi ngi leen wax rek ne leen, you know what I'm saying, sama gars yi, bu leen fàtte bës bouton abonné bi. Yéen ñi fi nekkoon te ñëwaat, Choumi mi leen wax ne leen welcome back to the channel. Yéen a ma gën a xam, mun naa ne comme rek ni ñu koy faral defee à chaque fois. Ñu bëri ci yéen, sama gars yi, gis ngeen ni su ma juumul bërki démb Choumi TV ñëwoon na pour chroniquer ci, su ma juumul, la série Bété Bété, seen benn annonce bi, seen 42e épisode bi. Jour boobu nag ma ñëwoon pour chroniquer ci. Gis ngeen ni que dama ñëwoon aussi jox leen rendez-vous en même temps. You know, seen ne incha Allah bu su seen épisode bi génnee rek, Choumi TV dinaa ñëw def ci une réaction. Waaw, sincèrement nag, sama gars yi, ba ma koy seetaan sànq, dama gis ni daf ci am affaire yu bari yoo xam ne c'est vraiment intéressant, Choumi ñëw pour partager ko ak yéen. Waaw, xam naa ne sax ñàkkul ne ñu ci bëri si yéen ñi yàgg seetaan série bi comprendre ngeen détail, mais comme que chaîne bi damay ñëw léegi di chroniquer sur les séries sénégalaises, surtout yenn séries yi von produit, Choumi TV ñëw rek pour jëm ci waxtaan, you know, seen résumé ko. Bëgguma vidéo bi gudd. Léegi suñuy def réaction, dama koy avancer ba séquence yi nga xamante ne yu film yi gis naa ni mën naa ñëw pour décortiquer, mën naa ñëw pour expliquer, incha Allah ñu waxtaanee ko. Waaw, yéen ñi seetaan vidéo bi tamit, sama gars yi, bësal leen ma bouton j'aime bi, bu leen ko fàtte, parce que bouton j'aime boobu xam naa ne leen koy fàtte. Waaw, jële ma ko bësal, sama gars yi, am na ci solo.
Hey, naka mu?
Waaw,
Mën naa ne que photo bi, elle ne me quitte presque jamais. Attends, attends.
Bàyyi ma, bàyyi ma.
Mën naa ne sama gars yi, conversation bi, ñu ci bëri si yéen ñi seetaan série bi sànq, seen xam ngeen lan la ñuy waxtaanee ñoom ñaar. Il paraît fii dañuy waxtaanee ba sax après am benn secret bu feeñ ci diggante Dieynaba Tall ak Maxu, parce que papa yi Kheucha mi, you know seen mësul yëg ni que Dieynaba Tall moo doon ex femme Maxu, te Maxu mooy xaritu doomam. Waaw, mu doon une situation boo xam ne c'est un peu bouleversant ci moom. Dafa foog ni que xëy na su jéem a génneeg Dieynaba Tall, sincèrement lu ñaaw lay doon, parce que bërki démb rek ba may ñëw, you know seen di waxtaanee ci bande annonce bi démb, xaw ma bërki démb, maa leen koy wax, maa leen naan Maxu ba léegi dafa am ay sentiment ci Dieynaba Tall, mais kii di Dieynaba Tall da koy jéem a fàtte. Je ne vais pas dire que fàtte na ko, mais da koy fàtte fàttelu. Te xam nga jigéen moom su bëggee góor ba léegi mun naa ne dafay def semblant rek. Waaw, jikkoy jigéen la. Mais moom situation bi da koy déranger, papa Kheucha, parce que ci biir conversation bi il paraît la koy door yëg quoi, mosu ko yëg après. Ñu déglu ko fii.
Waaw.
Automatiquement bi ma ko xoolee, sama xel dafa am ci lu mu dem, mais ak pression bi je me
Avancé ko ba fu ñu koy waxtaanee rek.
At Metro, we've got your back with a 5-year price guarantee on our $25 unlimited.
Papa.
Ah oui, ça.
Waaw.
Oui, ça va nag.
Mun naa ne séquence bii nag, yéen ñëpp xam ngeen lan la fii quoi. Maxu dafa ñëw fii pour waxtaan ak papaam, pour wax ko sentiment yi moom ci jabaram ba léegi, parce que dafa wéet quoi ci biir gàlle bi. Waaw, léegi ñu ñëw fii ci conversation Kheucha bi, parce que lii moo am solo quoi.
Je peux pas te répondre.
Ah non, pourquoi tu peux pas me répondre, papa?
Mais je connais pas Dieynaba Tall.
Ah, tu connais pas Dieynaba Tall?
Vous ne me l'avez jamais présenté. Ni toi, ni Maxu.
D'accord. Je vais te montrer sa photo, tu vas voir. Voilà. Qui mooy Dieynaba Tall? La femme de Maxu, ex jabaram.
Ok. En fait,
Papa, papa, s'il te plaît, me dis pas que sama ex, non, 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 sama ex jabaru xarit moom nga nekk di génnal.
Comme ça, c'est pas elle.
Waaw, muy benn situation boo xamante ni ci man c'est pas compliqué. Waaw, sincèrement Kheucha moo ko bëgg compliqué rek, mais compliqué wul. You know what I'm saying? Ñoom ñaar divorcé nañu, sëy nañu, tas nañu. Kon sa papa am na plein droit pour génn ak moom. Waaw, sa papa am na plein droit pour génn ak moom, mais dama gis ni fii séquence bii nii, you know what I'm saying, papaam dafay xaw a bouleversé quoi, affaire bi daf koy xaw a déranger tuuti ba après gis ngeen ni day mujjee dem pour am ak conversation ak Jojo fii quoi, waaw.
Dee moo taxaw ni.
Lu xew?
Tu peux pas imaginer.
Waaw.
Ce que je viens de découvrir ci Dieynaba Tall. Dieynaba sama.
Waaw, Dieynaba Tall, waaw, Dieynaba boy bi waaw.
C'est comme un coup sur la tête.
Lan la?
Est-ce que xam nga ni Dieynaba Tall?
Waaw.
Ex jabaru Boy Maxu. Je viens d'apprendre.
Kan mooy ma ko am?
Waaye mooy copain di Kheucha.
Non, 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 defal ndànk, defal ndànk.
Defal ndànk. Ibou, dafa am information yoo xam boo koy wax nit da ngay teey, nga respecter les ponctuations, bu ko defee kooku mën a comprendre li ngay wax. Cas bi ngay wax ni dafa sérieux de telle sorte que defal ndànk ma xam li ngay wax quoi.
D'accord.
Yow lan nga mën a def ba xam li ngay wax nii?
Ok, imagine.
Waaw.
Yow yaa ma conseillé woon ni ma DJ Kheucha jëlal photo yaayam nga jox ko.
Mooy yoon.
N'est-ce pas?
Mooy yoon.
C'est ce que j'ai fait.
Waaw, grand.
Mu jël photo bi di ko lambar lambaree partout, fépp la ko yóbbu.
Yow yaayam dafa nekkoon a présenté.
D'accord. Ba yóbbu ko nag ci ay xaritam, teg ko ni ko bàcc seen kanam, ndekete.
Rek.
Ñoom il pense que ndaw si du yaayam bi. Mais Dieynaba Tall la.
Loolu rek la.
Ah, loolu kese la ngay wax. Yow lan loolu daloon yow bi nga njëkkee gis Dieynaba Tall, néewuloo moom ak Aram kiif kiif nii? Mais c'est la même chose qui est arrivée au gosse.
Waaw, léegi yow Kheucha bu mu ñëwee andi la photo na ko bàcc sa kanam, da laa laaj, n'est-ce pas?
Waaw.
Nga tontu ko la.
Ah, mais man jéem naa jéem a jaar nii à gauche à droite, mais finalement dama ko bëlde quoi, ni ko xaw ma ko. Je
Da nga ko fen quoi.
Santi moo yow tamit xam nga fan buy defar moo gën dëgg bu yàq, loolu laa ko mënoon expliquer.
Waaw, mun naa ne yéen ñëpp sama gars yi comprendre ngeen fii, maanaam nigga bi dafa xaw a am kersa, you know what I'm saying, pour nit ñi di dégg ni que dafay génn ak ex femme doomam. Waaw, maanaam ex femme meilleur xaritu doomam moom, loolu moo ko ciy déranger quoi. Pour moom loolu affaire bu rëy la, te loolu du dara, you know what I'm saying. Loolu moom vraiment gisuma ci benn inconvénient bu ci am, mais moom moo yanu situation bi, moo foo ne xëy na affaire bu ñaaw la. Gis nañu aussi doomam mi ngi koy teg pression parce que doomam bëggul relation boobu noonu am. Waaw, mais sincèrement ba fu ñuy mujjee film bi, ni ma leen ko waxee woon rek ne dafa am ay suspense yu bari yu ci waaj am, te man dama gis ni ñi ngi ci finale de série bi. Waaw, bu su bëree ba bëri daal, man ragal naa du dépasser 10 épisodes. Waaw, sama xalaatu bopp, secret yi taxaw ci kanam nii di waaj a feeñ, série bi gaw ma ni dina des na ay 10 épisodes sax quoi. Mais séquence bii nii, waaw, yéen ñëpp xam ngeen nu mu demee quoi. Waaw, dafa ko wax Jojo fii, mais Jojo ne ko yow yambar ngaak, you know seen bokk dara gain bi, c'est normal pour nga génn ak moom, loolu dara nekk ci, loolu la koy wax fii.
Table dafa angu loo xam ne attanu ko, dafa attan Dieynaba Tall kii di ñamu mag di fot gone booy maxu fot daw.
Mais léegi da nga bëgg.
Booy bi ñëw andil Yàlla, déglul ma, Yàlla suñu borom moo la andil Dieynaba Tall bii grand, te nag bu la tàccoo te feccoo dootoo feccati. Kii bu la rëccee ci célibataire ngay deewee.
Te moom lu ci grave mooy moom dafa yàgg sax ci depuis kii divorcé ba léegi. Xoolal Kheucha ci film bi ñaata la am. Su ma juumul nee na ko depuis ba Kheucha xaw ma amee 3 ans, xaw ma 4 ans ci la yaayam gaañu. Ci film bi boo xoolee Kheucha dépassé na ay vingtaine am. Waaw, kon kay moom durée bu mu toog noonu yëpp ba mu divorcé ba léegi amagul soxna, mu bëgg ñëw bëgg fii ne affaire de sentimental parce que day bañ xëy na doomam meru ko wala nit ñi mamb ko. Gisuma dara lu ci nekk. En tout cas daal Dieynaba Tall moom mooy ceegulu guyam. Waaw, su dee Dieynaba Tall amu ci problème, man gisuma benn inconvénient bu ci nekk. Dieynaba Tall day jéem a fàtte fàttelu maxu. Waaw, da koy jéem a fàtte fàttelu ko, mais man sax je ne pense pas que ni seen relation ñoom ñaar dina mën a nekk. Waaw, parce que ba fu ñuy mujjee Dieynaba Tall am na lu mu bokk ak seen ex jabaram muy yaayu Kheucha, am na lu ñu bokk fu ñuy mujjee.
Boobaa boo deewee ëllëg duñ la xoolee kenn, kenn du nettali say wax, kenn du yóbbu say wax. Kii sa lekk la, boo ko lekkee yaa ko moom, boo ko lekkul yaa ko moom. Nga naan da ngay bàyyi mu sedd, doon nekk guerrier yëkkati ko ca kaw nga ay yow. Dama laa mere ah, dama laa mere ah, dama laa mere.
Waaw, d'accord, dinaa dem xalaat ci quoi, je vais y
Waxtaan ci ak Kheucha.
Waaw, xëy na moom moo jàpp ni situation bu compliqué rek, mais loolu dara compliqué bi. Kii moom gaan bi moom, yéen ñëpp xam ngeen ni dafa nekk di jéem a régler relation bi ak soxnaam quoi. Soxnaam moom dafay dund ay stress ci biir kër.
Wala nga laal dafa neex am mag am sœur et puis là dañ koy découvrir. Moi, ce que je te conseille, c'est nga bàyyi affaire détail yooyu yëpp nga tegee nële.
Te aussi gis nga, sincèrement film bi ñu ci bëri si yéen xam ngeen gaan bi nan la ba takk ndaw si. You know what I'm saying? Dafa dugg ci biir kër gi, c'était un complexe parce que dafa bañoon ñu rejeté ko, bëgguloon wax ni début bi lawbe lay tout. Mais man sincèrement li ma gis seen relation ñoom ñaar, gaan bi ku bëgg ndaw si la quoi. Waaw, chaque jour il est en train de faire des efforts pour jéem a conserver vie de mariage am ak ndaw si. Waaw, su fekkoon te ne c'est un trompeur, kon ba mu ñëwee ba xam ko, parce que ba mu koy jël xale bu ndaw la, You know what I'm saying? Bu fekkoonte ne dafa ñëw pour fooyee ko, da koy fooyee dem yoonam. Mais gis ngeen ni boobu ba léegi il est en train de trouver toutes les solutions pour jéem a conserver jabaram. Ak luñ ko mën a critiquer moom, dëgg la, c'est un complexe, dafa bëri ay wesh wesh, mais daal xam nañu daal ku bëgg jabaram la quoi. Loolu moom xam nañ ko. Chaque fois day jéem a trouver ay solution pour vie de couple am marché. Waaw, séquence bii nag, ni ma leen ko waxee woon, séquence bii nii, kii di Alkaali dafa ñëw fii nii ci kër xale bu jigéen bi pour xale bu jigéen bi présenté ko maamam. Ni ma leen ko waxoon ci bande annonce bi, nee na maamam dafa raciste. Waaw, te ba léegi maamam yëgagul ni que Alkaali tëgg la. Dégg ngeen ma, yëgagul ni Alkaali tëgg la. Léegi nag su ko yëgee nag ni muy réagir, loolu moo nar a doon problème quoi, parce que mère bi bëggul benn xeet bu génn xeetu géer moom.
Xale yi, baal leen ma de.
Bàjjen.
Nekkoon ci téléphone bi rek. Naka ngeen def?
Bàjjen. Bàjjen, na mu daal waaye dama chance.
Man ci lii rek laay dox.
Alkaali moo nekk nii, sama bàjjen.
Ah, alkaali.
Nekk sa Njaay.
La.
Waaw.
Ndeysaan, sant wax.
Taal.
Ah, taal taal. Taal almaani.
Isa.
Taal, na nga def? Naka
Waaw, gis ngeen nag, lii nag dafa am lu bari lu muy wane quoi au Sénégal. Lii dafay prouver ni que Sénégal sant dëkkul fenn. Waaw, su demee ba ku sant Saw mën a doon lawbe, su demee ba ku sant Taal mën a doon tëgg, kon sama gars yi, sant dëkkul fenn. Man mii di wax ak yow, man Jóob laa sant. Man du ma géwél, te pourtant am na ay njóobeen yu ma xam yoo xam ne ay géwél lañu. Ci biir ngéwél gi am na ñu bari ñu sant Jóob, mais Sénégal dañu foog ne ñi géwél ñëpp Mbay la ñu sant. Sénégal boo fa duggee am na ñu sant Njaay géwél am na, Jóob géwél am na, Faal géwél am na, Puy géwél am na, Mbóoj géwél am na. Sant dëkkul fenn. Lii moo koy wane. Séquence bi ma leen woon sànq mooy gaan boobu nga xamante ne, you know, c'est un lawbe. Ba mu ñëwee dugg kër alkaali pour nobanteeg doomu alkaali, c'était un complexe. Dafa ñëw di présenter ni que moom alpulaar la parce que Saw la sant. Te aussi Sumbulu ni mu ko intercepté woon ci première saison bi, loolu aussi dafay prouver ni que Sénégal nit ñi des fois dañuy juum ci identité doomu aadama yi. Waaw, ñoom à chaque fois dañuy concentré wu sa sant. Soo leen waxee sa sant rek, dañ lay jël yóbbu la ci benn caste quoi, foo ni foofu nga bokk, alors que sant dëggul fenn. Gis ngeen ni jëmm jooju Saw la sant, te Sénégal ñu ci bëri ñu sant Saw xam nañu ay alpulaar lañu. Ñu ci bëri ñu sant Taal xam nañu ay alpulaar lañu, famille Cheikh Omar Foutiyou Tall la. Mais kii c'est un taaleen, mais xool leen ko, c'est un tëgg. Pour vous dire rek ne leen sant dëggul fenn quoi. Loolu tamit dañ ko xam naa ne dañ koy jàngale aussi ci biir série bi quoi.
Sa yaay. Yow xam nga ci lii laay dox. Ak toog leen. Ça va? Ndeysaan. Bari na.
Waaw, ñu avancé ko fi ñuy waxtaanee. Mère bi moom xam ngeen dafa bëgg affaire
Maag papa bokk ndey ak baay. Mu juddu rek papaam féetale ma ko. Ndax xam nga man ñaari góor rek laa am. Aw ma doom bu jigéen. Xaaruma papaam ci dara. Te nag papaam yàqu ci dara, yaayam it yàqu ci dara. Muy sama doomu xol. Yàlla xam na ne tey laal nga sama xol. Bul def dara lu koy naqari. Ah, dama lay teel a wax de. Doom, xam nga man nag baay jën damaa xaw a pànk. Te man kenn du la.
Man moom xaw ma mère bi bis bu yëgee ni booy bi tëgg la, xaw ma fan la jëm quoi, parce que mère bi dafa gëm affaire caste de trop ci film bi, moom ak Ndiaga Thiam, ñoom ñaar xaw ma ku ci tane quoi, honnêtement.
Ak njaboot loolu moo tax yow daal del raay, del wax wax ju neex.
Waaw, séquence bi tamit séquence bu intéressant la. Su ma juumul mooy séquence bi, ah, kii nu mu tuddati, ki aan bu ñàkk jom bi rek, Ali Mamadou. Séquence Ali Mamadou bi la quoi, ñàkk jom la nag.
Eh eh eh, yow fan nga jëm? Eh eh, yow fan nga jëm?
Gis ngeen, sincèrement lii laa doon wax ci bande annonce bi ne waa ji il est tellement osé quoi. Waa ji dafa osé. Moom dafa mel ni dañ ko ne yow comme que fii am nga fi jabar am nga fi doom rek, sa kër la quoi. Waaw, moom loolu la foog. Heure bu ko neexee dugg ba pare, il est tellement audacieux, il est tellement arrogant, day ñëw di imposer ay loi ci biir këru jàmbur quoi. Mais loolu nag sincèrement man sumi damay blâmer papa yi Sacha ak yaayam, parce que ñoom ñoo ko bil buntu boobu. Ba muy door a jógee France ñëw, kenn si ñoom jéemul gëstu ko waa ji yan intention la am seen doom. Mais boobu dañ doon xool ci moom xaalis, ne ko waa ji sax dërëm yoru ko. Mais man la ma ci jaaxal, même bañ demee ba découvrir yooyu yëpp ci moom, mais teewul ba tey waa ji dañ ko mayoon mu doon def li mu doon def quoi. Yu film yi jógee jëlee na fi jabaram, jabaram jógee na Europe ñëw, Mu jaay leen indiscipline, ne leen ndaw ci biir kër gi lay dal, mënuñ ci dara, comme si c'était waa ji moom daf leen liggéey quoi moom.
Ala gàcce mbimami yaltu galle o, génnal ci xaj ku ñàkk jom mooy yow, amoo benn jom.
Aïssata Kane min mi ƴeewaani Andi woo ma ci kër gi, bu doon yow kese du ma fi teg sama tànk leer.
Benn jom.
Yow eh.
Dama fi am doom ak jabar ñoo ma fi andi.
Soxna ak doom, ban soxna nga fi am ak doom yow?
Salimata.
Yow yow yow.
C'est que moom à chaque fois lii lay utiliser comme alibi quoi, lii lay utiliser à chaque fois comme alibi: dama fi am jabar, dama fi am doom. Ñun ñëpp xam nañ ni nan la def ba am ak ndaw si doom. Yu film yi kii moo ko liggéey, AMG moo liggéey doomam ba doomam topp ko comme xaj. Waaw, mais su dul woon loolu, man gëm naa ni sëy boobu du mës a nekk, parce que ku ne xam na ni Sacha Paco lay wër, wërul Ali Mamadou.
Faire foutre nga naan ma dama fi am soxna ak doom. Yow da ngay yabaate fii, boo amoon jom doo fi teg sa tànk. Gis nga, xam nga lu ma la bëgg a xamal, boo ma moytuwul boo kër laay woo, mi ngi ci biir.
Oh, su ma yuuxul waroo yuuxu. Waaw, bien sûr, parce que tey nu mu demee yëpp yaa ko teg, yëpp lépp yow la. Man dañ ma teg tort de, mais 90% yow la.
Je suis parfaitement d'accord avec lui, sincèrement quoi. Lu coow li bari bari bari, mère bi moo indi problème bi yëpp, sincèrement quoi. Te man la ma gëm ni sax mère bi ci bopp moom moo forcé jëkkëram Bokar pour mu accepter sëy bi, parce que ñun ñëpp xam nañu relation boo am entre papa ak doom, doom bu jigéen. Papa moom à chaque fois lu mënti xew ci côté doomam bu jigéen lay far, du ko forcé, mais yaay xëy na mooy teg ay solution. Man Choumi dama gëm ni mère bi moo poussé sax père bi pour père bi accepter sëy boobu noonu. Waaw, kon bu ñuy blâmer li mu wax fii, je suis d'accord avec lui quoi. Mère bi moo indi problème bi yëpp.
Ma la ñaan service. Nga defal ma dara.
Eh, ma ne merde.
Yow nekk fi.
Man da ngay taxaw nga dégg ma, merde laa la wax. Gis nga man xoolal, amatuma lu may seet wala lu may ragal fii, lu fi nëbb amatu fi. Bokar xam na lépp, Salimata xam na lépp. Boo ma moytu nag, Bokar a ngi ci biir, moom laay woo mu génne pusale bi. Te bi yoon bu ñëwee da lay rey nga dee, ñu suul la, ñëpp noppalu, ndax yow mbaam nga, baaxoo ci kër, baaxoo ci àll. Mbaam nga.
Aïssata Kane fofto, man xam naa ne tonton Bokar nekku fi.
Ah, tonton Bokar nekk
ci suuf la ma romb.
Waaw, moom kay loolu loo gën a tax kay mu am fit yéeg, parce que bee passé père bi gon la ko génneel. You know what I'm saying? Yamul rek ci génneel ko gonde, ba muy génn kër gi yére sax solo ko, serviette la wee, serviette la woo doo.
Loolu xam nga la.
C'est très normal.
Bëgguma coow, dama bëgg nga woo sama soxna ma wax.
Yow boo jigéen bi looy def fii?
Moo ma jaaxal.
Ne ko góor jigéen bi looy def fii. Publicité yi nag dafa xaw a bëri quoi. Ñu dégluwaat maire bi fi.
Excitement comes standard with the Honda Accord, and so does a turbocharged engine.
Man dinaa fi ñëw ngeen gis ma ngir seen xel daal. Ndax kilifa moom da ngay def yëfu kilifa.
Dëggal.
Te moom bëgg ji ma ko bëgg moom picc yi sax xam nañ ko.
Ndeysaan.
Moo waral tey ma décidé ma ni ko balaa may dellu moom foofu ma gis say kilifa. Te yow si yow mii la ma yebal.
Def nga lu baax doom, def nga lu baax.
Bëggoon nag moom bu ko Yàlla tuddee man tey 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 buñ ma ko mayoon sax ma jël.
Yàlla na ko Yàlla tudd doom. Boo ko ñaanoon tey ma may la ko tey tey.
Waaw, loolu lépp parce que mère bi yëgagul li nga doon, mais man xam naa ne bis bu mère bi yëgee ni ci famille tëgg nga bokk, du la may xale bi, dina fi indi attroupement bu rëy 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 rëy, parce que yéen ñëpp gis ngeen ni mère bi, you know seen catastrophe yu bari def na ko ci affaire kas yi mu gëm ni. Waaw, suñu génnee foofu aussi, sincèrement gaan bi man daal, man je sais pas, man xaw ma nan laa ko mën a définir quoi, coup de foudre la wala xaw ma nu mu demee noonu. You know what I'm saying? Yow ba léegi yaa ndaw si dundoo leen dara, ba ngeen xamante léegi ci ay quelques semaines la toll, mais moom depuis première fois bu njëkk gis xale bu jigéen bi, moom dafa gëm ne que il est tombé amoureux quoi. Muy benn affaire boo xam c'est tellement étrange, parce que mbëggeel moom nit ki ba am koy def nit, xanaa lu mu bon bon sax dinañ dund benn moment. Man xaw ma nan laa koy wooye, xaw ma ndax mbëggeel la, xaw ma ndax xemmeem la, sincèrement. Parce que soo leen fàttaliku ba muy nekk ci bureau boobu noonu ak gayanam bi, ba muy njëkk gis xale bu jigéen bi, dafa apprécier forme bi. Waaw, je sais pas nag, xaw ma ndax mbëggeel la, xaw ma ndax forme la ko toppee, mais daal en tout cas daal ni mu attaché wu ci ndaw si métti na trop.
Xam na ko. Gis nga lu baax boo koy def danga ciy gaaw balaa cee lu bon a dugg wala cat. Te ñun nag danoo bokk ci famille bu rëy, bokk ci yax bu rëy bu mag a mag bu xam ne gobar toju ko.
Instant xale bu jigéen dafa tiit, dafa tiit instant yi, fit bee dem, parce que xam na maamam li mu gëm. Te man li ma leer ba leer mooy du ko mës a wax maamam, du ko mës a wax taan, xaw ma bàjjanam la, xaw ma du ko mës a wax ni que gaan bi tëgg la.
Man nag Choumi dama ragal ñu dem ba dernière minute li xewoon ci première saison bi, jour bu mariage bi amee, gaañ boobu noonu ñëwee di takk doomu Sumbulu bi, ci jour bi ba la aw bay ñëwee dugg ci kër gi ba Sumbulu xëm. Man ragal naa loolu am fii. Bis buñ ko napp nappalee nii, xam naa jour mariage bi la yëg ni waa ji ñoom seen ci famille tëgg la bokk. Xam naa boo moytul moom arrêt cardiaque sax lay am.
Mariage bu rëy laay woote fii. Waaw, ci diggu Ndakaar, waa Ndakaar yëpp ñëw, waa Ndar yëpp ñëw. Xam naa ne xamagoo ma, waaye di nga xam may kan, ndax fii rëkk bi, ah, dama fi représenté dara nag doon.
Badiane.
Bu ko defee ñu def ko mariage bu mag bu rëy rëy.
D'accord, ok, yooyu après dinañ ci wax. Bàyyi ñu dem, moom dafa am rendez-vous, dama la xaar ba Badiane, dangaa yàgg te moom dafa am fu muy dem.
Bàyyi ma wax ko li ñu
Après dinaa fi ñëwaat.
Ay sëy yi ngay def. Bàyyi ma wax ko sa bàjjen day kan mu teel a xam.
Ay yow, bàjjen dina ko xam.
Mu teel a xam ne sa bàjjen.
Non, moom kay même boo ko waxul sax gaan bi jëli na, gaan bi xam na bu baax, gaan bi xam na bu baax. Léegi ñu génne foofu, fii li fi xew yëpp ñu xam ne ko. Léegi ñu ñëwaat fii ci Ali Mamadou, moom daa ñàkk jom.
Ali Mamadou woto wiitam gidelam. Ali Mamadou gidelam ba ma ko waxaat.
Wuy ma, xoolal bu baax ni ngay wax ak man. Bul fàtte ne sama doom nga ëmb. Sa borom kër laa ba tey, lu mu métti métti ki may baayam.
Ali Mamadou benn dool nga naan ma yaay baayam, doo benn baay, doo sama baay dam bu ma ko waxaat. Ali Mamadou, génnal fii.
Yaa ñàkk jom nga naan maay baayam baayam.
Doo ma dimbali, waxuma ak yow.
Amoo fi doom.
Ñëpp noppi leen, amoo loo leen di woo, yéen ñaar a yam.
Amoo fi doom.
Ali Mamadou, xam nga sama yaay Aïssata Kane mii dafa ne day woo sama papa, mais man maa koy lijjanti sama bopp. Yow Ali Mamadou, xam nga ni balaa ngaa doon góor da ngay màndi, yow balaa ngaa am fit da ngay màndi. Man ay daaju naturel laa yor. Ali Mamadou, génnal fii wala ma
Eh, defal na wat seese, wat seese, wat seese, jarul loolu, man damay dem. Xam nga lan la?
Ñëw.
Wat seese, yow ɗum ɗo saɗa yaha hôpital te wuy ma sama doom bu ci kenn def dërëm, rawatina sa ndey ju ne weng nii teel nii booy dem.
Moom nag dafa mel ni que dafa sérieux quoi ci doomam ji, dafa mel ni dafa sérieux ci doomam ji quoi. Et kii ma gis nii, sama gars, xool leen regardu Sacha bi. Kii ba fu ñuy mujjee, ah, ba fu ñuy mujjee, soit mun na rey waa ji wala mu rey doomam wala moom mu rey boppam. Loolu xam naa ko parce que mënul digérer gaan bi. Mais moom ba léegi day jéem a essayer di jël ay responsabilités quoi. Waaw, je sais pas nag, xaw ma nan la nar a demee, xaw ma na dafa nar a rey doom ji, mais kii ma gis, Ali Mamadou mii ma gis nii, kii pare pour perdre doomam sax. Beneen problème nag moo fi génn.
Ñaw ñaw ñaw.
Salimata.
Ñaw.
Salimata.
Soo xool sama gars yi, mbéj bi dafa dal de, xaaral ma delloowaat ko. Mbéj dal la ko, mbéj mbéj dal la ko mbéj.
Ñaw ñaw ñaw.
Salimata.
Ñaw.
Salimata.
Benn mbéj nga ma mbéjoon, li ci des yëpp police la. Yow xamoon nga ni dinaa fay. Ali Mamadou, liggéey bi toj na, génnal fii. Yow rek laa bañ, Ali Mamadou, ni ma la bañee. Génnal fii.
We had a gliding glass door put in by Renewal by
Here's our beautiful door. It made the house.
Yow lii mooy lan yow?
Léegi dafa commencé am ay trouble quoi. Soo leen fàttali ko, mos naa leen ko wax ci benn chronique bu ma doon def, xaw ma épisode 40 la xaw ma. Jour boobu noonu ñëwoon naax leen ko ne ko nee dafa commencé am ay trouble psychologique, affaire bi da ko commencé affecté. Man ragal naa kii bu doful dina rey boppam quoi. Ñaareel moom foo benn am ci.
Salimata, da nga am ay rab wala yow lan la yow?
Yorul benn rab, trouble psychologique ngeen.
Dafa am ay rab nekk ci.
Yorul benn rab, dañ koo sës ba ci miir bi. Doomu aadama am na foo xam ne fa la mën a yem, mais li mu dékku dafa bari. Déjà li gën a métti ci àdduna mooy nga ëmb doom boo bëggul, nga séq ko koo bëggul, da nga koo liggéey ba mu tàggoo xelam. Waaw, c'est très normal li am réaction bi li am yëpp yow la mel. Ñu avancé ko fii, génn fii. Waaw, fii mooy séquence bi xale bu jigéen bi ñëw pour seet si Saneex pour jéem a waxtaan situation Nogay.
Maaleykum salaam. Maa dem.
Yaa booy, naa def?
Maa ngi fi rek.
Ça va?
Ça va bien.
Bien, merci.
Yaa ngi si jàmm.
Sant rek.
Sant bi.
Sow.
Sow la. Thiam la.
Sow, Sow Thiam.
Ma rek naa def.
Man de ku tudd Khoudia Thiam laay seet.
Khoudia Thiam. Maa ngi nii de.
Ah.
Man la, maay Khoudia Thiam. Ah, bismillah, Merci.
Merci.
Waaw, ñëwul woon sax pour seet Saneex, mais Khoudia Thiam la ñëwoon seeti, mais Saneex dañuy participer quoi. Xaaral ma wax loolu.
Moo si jàmm.
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Macha Allah, lu doon say tànk?
Léegi fii nii xam nañu dafa ñëw fii pour waxtaan ak ñoom pour ñu jéem a delloo Nogay, mais fii mère bi dafa ni ko man dama am kilifa quoi, xaar moo sama kilifa. Léegi kilifaam la ñuy xaar mooy Saneex.
Salaamaaleykum.
Ah, waa kii du sama ndaw sa.
Kon yow.
Ñoom ñaar ku ne xàmmee na sa morom quoi, parce que amoon nañ benn guide gaz, mooy jour bi xale bu jigéen bi demoon ci place bi pour raxas ay bijoux. Yéen gis ni jour boobu noonu ay wax jaaruwaale daf ci am, parce que Saneex da ko laajoon, Njaga Caam da ko laaj fan la bokk, lu mu sant. Ah, xale bu jigéen bi ne ko saw et tout, xam nga mu ne ko Saneex foo ni que saw alpulaar la quoi, mu ne ko saw lawbe la, ba ñoom ñaar ñuy xaw a sànnante ay pique foofu naaw seen am ay jàppante yu ci am.
Ana sa rakk ja?
Mu ngi si jàmm gañse bi.
Waaw.
Ani borom jaaro yi?
Borom jaaro yaa ngi fi, da ngay raxaslu.
Ma raxas indiw ma fi. Waaw, ma ne damaa ñëw waxtaan ak yéen ci Nogay, mbokk la ci man, may jarbaatu bàjjan Tàkko. Bàjjan Tàkko nag xamal ni ma ne da ngeen bëgg nangu Nogay ci ay loxoom. Ma ne woon rek nañ ko rafetal waxtaan ba jiboo, ndax Nogay moo fi victime, moom la yëf yi di gën a métti. Sagam ne ay mag lañ, ñu def yëfu mag rek waxtaan.
Li ma noonu exact nag, yow kan moo la ko ba moom.
Eh, wàccal.
Boy, naa la.
Lan moo tax yéen ngeen baadoo la? Ah, canapé pour toog la wala pour teg tànk?
Maa ngi jégalu.
Mais daa metti de.
Yow xoolal, yow da nga yabaate de. Te yaa ngi bëgg a xolli gunoon nag. Dama bëgg sax nga abal ma nag sama kër. Yow petit griot laay waxal. Damaa bëgg yow petit griot nga génn ci biti parce que.
Non, sooy xool mère bi dafa yàgg bëgg débarrassé wu ci moom, parce que bi lay waxee rek mère bu raciste la, dafa yàgg dëgg débarrassé wu ci booy géwél bi, mais xam naa ne sûrement mënu ko woon def parce que dafay ñaaw ci kanamu Kheucha, mais dafa doon xaar une bonne opportunité pour mu profité génne ko kër gi. Te fii nag lii mooy opportunité bi, booy bi tëdd ci teg la ay tànkam ci kaw fauteuil bi, loolu la doon xaar rek, opportunité la woon.
Merde.
Waaye.
Tu me les mets.
Waaw maami, maam loo defati nii maam?
Te la.
La ngay wax nii?
Maam
Xanaa ñëw jël tànkam teg ci kaw canapé, canapé pour tànk la wala pour toog?
Mais maam yow man ci canapé bi lay tëdd chaque jour, non?
Yow eh, moo fontoo da ngeen di benn. Yow ngay deret bu noble, ah kii xanaa xamoon fi mu toog sax bu fi jógee da nga ko war a faxas lekk ci doomu taal.
Maam, maam, bàyyi sa wax yu ñaaw yi ngay wax. Daf ma am lu ma ji te li ma ji man dina.
Sincèrement li muy wax nii sénégalais yu bëri dañ ko gëm de, lii muy wax nii sénégalais yu bare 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 dañ ko gëm li muy wax nii. Waaw, dafa mel ne dama ko delloowaat par erreur quoi. Sénégalais yu bëri dañ gëm lii de, ay bu fa jugee dañuy taal doomu taal ak dugg na fii génn fii, ay daa ñaaw trop.
Hi, my name is Doug Vini. I'm a content creator, also known as Good Game Bro.
Ngay wax daf ma am lu ma ji te li ma ji man dinaa ko fay ba mu mat sëkk. Du ñëw sama kër nag nga koy toroxal, du ma ko nangu de.
Et de quoi je me mêle? Sama yoon.
Mais maam.
Luy sama gat ci loolu?
Yow maam doo changer quoi.
Xam nga lan laa lay yëgal?
Mère bi dafa arrogante.
Dama ne sa géwél bii laa la wax na ñëw si ci biti, ndax jikko yii mu def ci yow léegi bëgguma ko. Waaw, il m'a merde waay. Yow xanaa amoo jom, génnal sama kër gi.
Du dem fenn la dul dem.
Dina dem nag.
Day génn.
Ñu bëri si yéen ñi seetaan sama chronique bi démb ci bànnaano wax naa ko, nee naa lii laa doon xaar, face à face bi, face to face bi, non face to face bi, lii moo doon épisode bi tey, face to face entre géwël bi ak géer bi. Nee naa leen démb kii dafa mën a wax mais kee daa mën a tontu.
Gis nga picc mi na noppi doom, ndax xam na ne balaa jant bee so ndeyam ñëw jël si ko.
Soxna si, nga baal ma, yow li nga yaakaar sax du loolu, parce que Nogay ñun keroog biñ koy gis gisee wuñ ko fii sax, kër alkaadi la ñu fekkante.
Waaw, fii nag séquence bi yéen ñëpp xam ngeen ni mu demee, dafa ñëw pour jël si Nogay, mais Saneex dafay interposé wu, Saneex du ko nangu.
Amee jural xanaa mënoo am doom, defal enfant. May sa bàjjan.
Ma delluwaat ko tuuti.
Wala seenu biir xanaa yow mii nekk xale bu jigéen, macha Allah, mel na nga war a mel, réew sagalal sa famille, jural xanaa mënoo am doom.
Waaw, soo leen xool réaction fii nag, Li mu ko wax dafa ko xaw a choqué parce que yéen ñëpp xam ngeen ni kii sëy naag, ah, nu mu tuddati waaye Jojo ci biir film bi, parce que Jojo moo doon premier jëkkëram. Sëy nañ ñoom ñaar depuis des années, mais mënul am doom. Xam naa sûrement xas boobu dafa ko doon dégg ci biir couple bi. En plus moom lawbe la, waaw, ñu ko koy xasee. Saa neex nag moom xamul loolu, mais daf ko bëgg wax fii tout simplement rek ne ko yow ki nga ñëw di ko jël si kooku juróo ko, mais ci biir kër gii nga koy ñëw di ko jël si fii la juddoo. Waaw, mais moom xamul ni daf ko vexé quoi ci benn côté. Parce que xamul jaar-jaaram.
May sa bàjjan waaye bëgg jul ñun lu seq ko sunub geño doon sunub doom réer ñu mër Yàlla leeral ñu ko ba mu ñëw suñuy loxo ngeen bëgg ko xëccoog ñun. Xanaa lii moom mooy tooñ. Dama ni nogo yi day ñibbisi te yow sax booy attaqué xanaa nga dem kër baayam nga mu feeña nga attaqué leen. Feeñewul fii kër baayam la Yàlla niite mbir mi. Léegi bu baayam taxawee ni da koy récupérer lu ngeen ci mën te moo jur. Bu daba ci am ndeyam ma tëddoon ca kaw taabal ja taxawee ni day récupérer.
Ça am li ci gën a grave, ndaw si da koy xool parce que mënatu ko tontu. Sanex da koo teg sur les points sur les i. Sanex ak Pello rek waxoon naa leen ko fii ne leen combat yu bare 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 ci biir série bi boo leen xool jàkkaarloo face to face yu bari daf ko gagné. Mais situation bi moom gëm naa ni moom moo nar a doon problème am situation Nogay. Waaw, man je ne pense pas que combat bi Sanex va le gagner. Waaw, su ko gagné moom ma xam ne ndaanaan la parce que moom gars nar na yomb.
ci mën Neel bàjjan bu fekkee ménopause gul.
Lu mu koy xoolee.
Bàyyi Njaga Caam nee na nag na ëmbi te jur. Yow tolloogoo ci ménopause, jeune nga, am nga doole, Yàlla may na la àddina, demal sëy nga am doom ngeen jël.
Yow nag waasoo daf la sonal te boo nekkoon magu dëgg. Boo nekkoon magu kilifa. Doo toog naan saa bàjjan na juri doom wala ñun ñu juri doom. Te ngeen maye seen doom. Ñu récupérer seen doom. Jàngal ko. Yar ko. Def ci moom éducation. Nogay musta manqué dara. Nogay musta xiif.
Dëgg la.
Musta xam lu metti. Nogay nag bu dee yëfu waasoo ngeen indi. Lawbe la ndax meewu lawbe la nàmp. Yéen ñi ngeen xam ne ay irresponsable ngeen. Ma ñëw di waxtaan ak yéen ci jekk ak teraanga nga ne da ngeen indi tànku bukki.
Yow kii wér na. Kon nañ ko mettil. Yow buñ ko mettilee lu tooy ci yéen lay jóge doomi jàmbur. Aha, dañ leen a mayoon mayatu nu leen nangu nanu. Ah yow kii waay booy bu amee looy doxi jógal doxi ko.
Mbaa xam ngeen ne Nogay tëfit sax amu leen ko ci moom. Ndax Nogay ay kayitam Nogay Gajaga moo ci nekk. Waaw, xam nga yéen su ma leen yóbbee tribunal yéen a perte.
Xam nga tribunal e.
Waaw, tribunal de la Haye.
Waa e ba.
Waaw.
Waa dem ca.
Non, barki Rasulillah, amul ko mel ni Sanex ci àdduna. Chaque jour maa leen ko nee gars yi dañuy tournage am, xool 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 ndaw si mi ngi muuñ, dañuy tournage ak waa ji, mais xam nañu waa ji il est fort quoi. Sanex il est trop fort, waa ji dafa am inspiration, maanaam liy génn ci xel bi, liy génn ci gémmiñ gi, fi mu toog lay génne, fu ko neex mën na génn, fu ko neex. God damn.
Dinañu retrouver mu maag yow foofa.
Yàlla may
Dina neex.
Waaw.
Suñu daje foofu noonu.
Nañ fa daje. Yow li la tax a jóg waxu ko. Kii li ko tax a jóg waxuma ko, fekk na ma mbaar ma.
Waaw, li taw si wax nag d'accord ma ci quoi. Nee na Nogay meew lawbe la nàmp. Je ne pense pas que meewu lawbe la nàmp, parce que nit ku nekk moom sa gaño fi nga jugee foofu rek nga bokk. Xëy na d'accord nañ ni da ngeen ko adopté, yéen a ko yar et tout, mais ça ne vous donne pas l'autorité aussi ngeen gëm ni ko Nogay si yéen la bokk. Waaw, booy ñëw pour ñaan si kay, ñëw pour ñaan si rek, ñëwal pour négocier, mais yow t'es même pas en position, you know what I'm saying, pour war a ñëw dox loolu. Xëy na maire bi moo waroon ñëw dox ko. Te man sincèrement dama gëm ni su maire bi ñëwoon sax xëy na Sanex dina xaw a am yërmande tuuti, parce que maire bee yar Nogay mosu koo sànq. Mais yéen ñi bokk ak moom nii ak pression bi ngeen di teg ci kawam ak aussi jaar-jaar bi ngeen am ak Sanex ci ay affaire de xasante, su ngeen ñëwee Sanex du leen ko yombalal. Man loolu j'en suis sûr.
Kappatiiku ñëwate laaj ci sama kër fekk ma fi. Kii damaa nëbb di ma ko nëbb laa defee. Kii Nogoy taxu koo jóg waxi dof.
Nen damaa nopp di ma ko nëbb, Sanex nobu la de.
Man li ngay xalaat nijaay ak li nga wax du benn de.
Ah, lan la?
Gis nga ñii. Ku xëccoog ñoom Nogay te dëgëroo dangay ñàkk.
Mais ñii duñu sama combat. Man alkaale sama combat, waaye ñii duñu sama combat. Juruñu di.
Am en tout cas tax.
Léegi xam lan moo gën a compliqué situation bi mooy tey jii bu ñu demoon tribunal war a régler situation Nogay, Su fekkente ne Nogay dafa am tur bu nekk ci këyitam, ñu ne diw mooy yaayam, diw mooy papaam, mais su fekkente ne ci këyitu Nogay mère Takko moo nekk ci këyit yi, su fekkente ne mère Takko moo nekk ci këyit yi, pour récupérer ko ci mère boobu dina difficile trop. Récupérer Nogay ci mère boobu, ce sera extrêmement difficile, parce que sooy xool ci këyitu Nogay, mère Takko moo ci nekk, mère Takko moo nekk ci këyit yi comme mooy yaayam. Su fekkente ne moom lañ ko déclaré, dina compliqué quoi.
Fu dëgër de.
Waaye dama ni noppil.
Baax na.
Mbaa xam nga ne du ma rëbb, waaye man picc bu doxantu sama biir kër ma dóor la bal.
Tan gorewul, bu tan gore woon bu ñuy gubali mbaam mu yandu ca say.
Mbaa xam nga ni sànni buy dem di delluwaat, kooku buy def cee doy daaru te ngaa réglé sam pecc te jàng baara mbay bu normal.
Issa Ndiaye, kuy daw di gersu daan dalay yomb. Dama bëgg nga xam ni lawoon.
Yéen ñëpp xam ngeen ni kii moom wax rek lay def. La vie, la ilaha illallah. Su ma jumul, depuis jànqeen bu njëkk ba la lii nekk ci moom. Waaw, c'est une très grande artiste nag, très grande artiste ku am inspiration la. Dafa may fàttali benn xale bu jigéen bu ñu doon wax, xaw ma Ami Collé la tudd, xaw ma tuddee noonu, bokkoon ci waa Daara Kocc. Su ma jumul sax moo nekkoon ci théâtre Badou mën lépp. Mooy xale bu jigéen boobu noonu nga xamante ne rek moo doon gelu Badou. Yi nga xale boobu nu mu demee, nu mu dangee woon làmmiñ ko, gëj naa ko gis sax mu théâtre, xaw ma fan la ko jant bi di tiim. Kooku même style la yor ak kii Bella mi, dafa mën a tontu meen te yow.
Woon ñawoon ñoo ko fekk te ñawoon man mii ca laa. Gis nga sama doom ji du juddu jéeri du batantaan, fii la sosoo, te buñ dee mbàcc pour ni muy àndal dellu réew ma day bari.
Sa xol a tàng. Luy raam laa la wax di lekk yuur, bu yeggee ci dog fii dama koy faxas.
Bu la sa yàpp bopp réeree nga dóor sa kaan.
Yow baadoola nga. Xam nga lu tax? Ku teraanga dab ci baadoola booy def ñuy xam yow yaay kan.
Issa Ndiaye, ku juddoo ci rum màggee ci pajaas, boo màggee loo njëkk a am mat la nga koy jëndee.
Moo la tax.
La ilaha illallah. Oh, ay sama gaay, maye leen ma ko chef bi waaye xaw na rey mère bi. Barki rasulillah, xaw na rey mère géer bi, xaw na koo rey. Kuy débat moom bay débat géwël, waaw, bu yeboo rek nga xool yoon boo jaar tey nga dee géwël rek.
Fayda.
Te xam nga lu ma la bëgg nga xam ko. Gis nga saa yu mat bu yëgoon bala moo dugg ci waañ day maslaak doom, ndax bu xamoon la muy daj ca waañ ba, bu rombee ca sën ba mu jógee dina ko sukkal. Issa Ndiaye, kii man la.
At Metro, we've got your back. We've lowered our prices and we're giving you a 5-year price guarantee. Right now, get
Maa ngi nii nag, déglul ma nit.
Waxal.
Yow ba nga ma yàggee fexeel yéene ma lu ñaaw dafa yàgg, waaye xoolal, gis nga cuuj bi nga xamante ne ëllëg mooy doon féq buy sab bu njanaaw yëpp toppali ko woon ceeli duñ ko këf.
Cuuj day xam lekkam balaa fot.
Ah déet, ah yow da nga
Xoolal nag fi mu ko jëlee, kay wax cuuj mu indil ko cuuj bi comme si c'était, you know what I'm saying, rappeur buy maye freestyle quoi. Moom daa mel day freestyle.
Du ko doon, du koy teree doon daara. Maa ngi nii doon naa ko te mënoo ci dara.
Xam nga lan la? Yaa ma ni woon ma ni ñan te neetee tooma te ma gis ko ma ni yaatee ma ni ko, te gis nga boo noppiwul ci lu ma ni soo ma neetee dinaa ko ne, ndax du ko ko def ku ko wax la bëgg.
Na neex.
Waaye yaa ko def ma wax ko, def naa ko te kenn du ko wax. Issa Ndiaye, barke eggagu la foofu.
Eh, mbaa xam nga ni am cuux kenn du ko jàngal lekk, boo koy jox weer mu jàkkamte ko.
Ak a wóor, lekk kenn jàngalatu ko kenn. Kaay ma waxal la, Issa Ndiaye.
Yow laay déglu.
Ci mu Youssou Ndour a way way.
Laaju ma la li mu wax.
Nee na nañ jëli lees waxul li ñu bëggu la wax nga dem déglu ñu ni tekk tekkaaral. Boo bëggee ma fàttali la Ndar bu njëkk ga du dara ci man.
Ma wax la Ndakaaru tey gii.
Ndax yow bu ma nee la ku ma ñambaas palto bu too tubay gaaño rek di nga xam li may wax bu fekkee.
La ilaha illallah. Yow mère, lan moo la dugal ci 18 kii? Hey mère, lan moo la dugal ci 18 wa ci 18 ndaw si? Mënoon nga ko fi bàyyi de. Sa combat yi nga bëri yëpp, combat yi nga bëri yëpp génn nga ci, mais bii laay mënoon nga fay bàyyi de.
Na ay ca ñu dem.
Yaa ko teree neex.
Papa Seck.
Yaa sa doom ci biti.
Jugal nga jël sa bagage.
Ñoora wal jàmm.
Maam, kii demul.
Yaagal nii.
Maame, kii demul fenn laa wax. Demul fenn.
Yaagal nii day dem.
Yow maam, looy def nii maam?
Eh, tranquille, baax na.
Ba ma ñëwee seen kër lañ ma defoon, da nga toog noppi ca, kon noppi ci tey.
Cheikh. Dafa am lu ma bëgg a wax ak moom, bul am dara lu la naqari.
Amoon looy wax ak kii, waxal ak man.
Kii laay waxal.
Man mii maay njaag.
Issa Ndiaye, xam nga tax may wax ak kii?
Waxal ak man.
Xam nga tax may wax ak kii?
Boo waxee ak moom rek.
Kii day baax, ndax baax alalu Yàlla la te xaritam la koy dénk.
Daf ci juddu.
Te gis nga baax.
Daf ci juddu.
Ci deret la ne.
Daf ci juddu.
Te Issa Ndiaye, kuy fàtte démb sa démb jagul.
Dafa mel ni daa am lu mu ko xamal de, mais fu ñuy mujjee am na lu mu xamal mère bi. Mère bii toog ci série bi di foo ni moo gën nit ñi.
Ku génn doon géwél mu xas la, ku génn doon tëgg mu xas la, ba fu ñuy mujjee maire bi am na jaar-jaar boo xamante ne kii xam am na lu mu ko xamal lu kenn xamul fu ñuy mujjee.
Yaa ngi may dégg wala dégg?
Yow laay déglu.
Bu du woon suñu sët bii taxaw nii, suñu sët bi wax ma wax la loo xamante ni nii.
Waxal.
Issa Ndiaye di nga xam ne.
Wax jee yàgg, waxal.
Tey laa lay wax la ndate waxoon xànju.
Maa ngi lay déglu.
Yaay xànju, yow waxal liñ la yónni.
Oh, transition bu dope, transition bu nice waaye xool leen transition bi. Moom mi nga xamante ne mooy joué ci série Bété Bété bi, moom moo doon tourné théâtre Xanju, théâtre Daaray Kocc la woon. Théâtre bi yàgg na booy, xëy na booy judd génération 2000 xamuñu théâtre bi. Théâtre bu yéemee ngi nii. Yéen xale yi nga xamante ne génération 2000 ngeen judd, mënatu leen ko seetaan, dugg leen ci YouTube bi ngeen seetaan ko, ngeen xool lu ma leen wax. Si fii nii bokk na ci actrice principale yi ci biir série bi, mais xool Even Pro transition bu ñu indi rek dafa dope man.
Sama yaay nee na.
Mooy teen bi gënoon na fee dee.
Mu root rootaaleel la.
Te gis nga bi nga war roote ba pare ba mu rangee ca teen ba ba yegg.
Waaw.
Dafa yor baagam ba mu leer ko ni baag ba fees na, mu mënoon koo tasaare àdduna bépp di ko yëg. Toog ci jom jaag fulla jaag sutura saak saggu biti.
Laa ilaha illallah, door na ko coup bu metti, daf ko dóor coup bu metti fuy xasan la wax ci boppam. Bi ngi mel ni nga fokk góom bu bees, góom bu bees nga fokk fi góom bi naaj nga ñëw rek dagg fa paaka. Loolu la ndaw si def, daf ko laal.
Biti biti bay biti biti bay.
Moo la gis nga àdduna dafa gudd tànk. Lépp looy wax ci doomu aadama yi, sóoraale ni am na ay doomu aadama yu bari yu la xamal lu bari noppi. Nit ki du loo xamal doomu aadama rek wax ko. Tey jii maire bi moom ci biir série bi bokk rôle bi muy incarné dafa foog ni ku dul moom wala ku bokkul ci xeetam moo la gën. Te moom ci xeet bu mu bokk di ko bàkkoo, am na loo xamante ne def na ko ci dundam, loo xamante ni kii di géwal gii mu koy xeeb moom da koo jomba def. Te moom saa bu fàttalikoo moom maire bi ne loolu moo ko defoon te géwal bi def ko, loolu gàcce lay doon ci moom. Moo tax fii nii dafa am déception fii. Ba fu ñuy mujj am na ay secret yu garaaw yi waaye feeñ série bi.
Khandiou et Ndaté avaient grandi ensemble.
Waaw, xoolal lii waay, xoolal hommage bi, hommage à Moustapha Diop. Moustapha Diop, un grand artiste man. Mooy kii ba muy joué Daaray Kocc ñu judduñu sax. Mais li tax mu gën ma marqué mooy ba ma nekkee booy, man mi wax ak yéen, li ma seetaan ci ay pièces Daaray Kocc kenn xamul nu mu toll. Mais pièces yi ma ci gën a neex, sooy xool lu ci bëri moo doon acteur principal bi. Pièces yi bëri, nit mënul compter ñaata pièce la tourné kii jëmm ji Moustapha Diop. Waaw, c'était un icône. Kii waa ji kii icône la woon ci théâtre. Mais xëy na nag léegi nag théâtre dañ koo moderniser wala film yi dañ koo moderniser ba nga xamante ne sooy xool ñoom yenn valeurs yi ñu doon ñëw di ko jàngale, léegi valeurs yooyu kenn jàngalee di ko ci série. Léegi série yu bëri monde moderne bi la ñuy jéem a capitaliser, mais ñoom dañoo ñëwoon pour jàngal doomu aadama yi àdduna. Sincèrement quoi, ci ñooñu la bokkoon. C'était un grand homme man, yàlla na ko yàlla yërëm, xaare ko àjjana vraiment.
Que des sœurs. Leur amitié dépassait l'entendement et fatigués de jaser, les mauvaises langues s'étaient tues.
Xoolal lii, xam ngeen lii, boo leen xoolee image bi xam ne lii yàgg na. Xooleen fii ni mu jeune woon ak photo bi fii ni mu magee fii. Lii mooy wane ni àdduna dara quoi, def na lu ne ci théâtre gaan bi. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, shout out à Even Prod man. Xaaral ma may leen tàcc bi. Even Prod ay ndaanaan ngeen, sincèrement ay ndaanaan ngeen quoi, ay ndaanaan ngeen. Waaw, sincèrement d'accord naa, ay ndaanaan ngeen nag. Tey moom face to face bi moom mësuma gis ci àdduna face to face bu mel nii. Te face to face bi bis buy am daaneel ci série bi, caab dina xam de. Bis bu jàkkaarloo bi bis buy am daaneel ci série bi, keroog caab dina xam secret yu baree baree bare dina feeñ ci série bi. Waaw, sincèrement waa Even Prod moom ay ndaanaan ngeen quoi, man d'accord naa, nangul naa leen. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV dama ñëwoon rek pour partager, you know what I'm saying, épisode bi ak yéen.
Comme ni ma leen ko waxee woon ne leen léegi saa bu Evenprod génnee une série wala ñuy génne ay épisode, incha Allah dinaa ñëw wax ci lu ma xalaat. Waaw, li may waxtaanee nii sax, ñu ci bëri si yéen comprendre ngeen ko, xam ngeen ko. Waaw, mais yéen ma gën a xam, comme que dama jublu pour créer concept bu bees boobu léegi chaîne bi. Incha Allah saa bu Evenprod génnee rek dinaa ñëw pour tenir sama promesse, pour wax ci li ma xalaat. Waaw, di leen wax sama gars yi, bu leen fàtte aimer vidéo bi, bësal leen bouton j'aime bi, surtout yoon ñuy door a ñëw. Sama gars yi, bu leen fàtte bës bouton abonné bi pour abonner. Choumi TV, c'est une chaîne boo xamante ne damay waxtaanee sur les actualités au Sénégal. Waaw, di leen bëggee sama gars yi, di leen kontaanee, waaw, di leen wax ni continuer leen partager, aimer, commenter leen ci suuf aussi, bindal ma seen xalaat ci lan ngeen xalaat aussi ci jàkkaarloo bi face to face bi tey. Waaw, Choumi di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen jox rendez-vous ci yeneen vidéo balaa muy yàgg.